Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sëñ moom dafa wedam loo ñëpp ci tagg yonent bi. Sëñ Moussa Kanaan arab duutu way ngir moom te luumal na koy ajam bi lépp xërnu jébbal nañ Sëriñ Bamba moom Tuuba. Xam nga dana ahmadu man alal wastafaahu bi xuduqin bi ixtala siwaahu ahmaduhu bi nasri wa nidaami maa dumtu xaadiran alal kalaami. Diirub maa ngi mën a wax, dama koy tagg bi nazmi wa nasri ci di koy Ak wesar.
ak i wesar.
Mu ne kookee moom lu tax ataaka xaysin fartawa man ihtada wajaaka laysin fatawa man ihtada. Ba muy ñëw dafa mel ni waame ab taw ku jub màndi waaye di alake ci képp ku weddi. Mu ne saraftu lil maaxil midaadi wal qalam wa artaji bihi rida kaafi niqam saraftu qaalabi wa qalbi ila rabbi bi matxi alladi qad fudila. Kon jóg na ci jëm ci di ko tagg moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yoo xam ne nag tagg yu yéeme la. Nga xam ne ni mu koy taggee da koy séddale ci ay xaaj. Lii nekk addiye, li nekk bor bu mu warlu, lii du addiye du bor, coobarewu la. Am na at mu jot ala man alayya wala su sadix lahu kulla aamin hadaya madiya.
Muy addiye ji.
Yamini alayha daynu qatin xawa rida bi xidmati xilli lil madinati sahadi. Muy bor bi. Lil Mustafa al karimi fi kulli sana alayya am daaxun tura mustahsana. Waraloon naa at mu jot ma jël ay tagg ak i julli di ko jëme ci yonent bi. Lu tax lahum tidaaxi baxda najaaxi inda sabaaxi wa fi lmasaa'i salaatu sitta bi matxi sitta taatihi batta maatisaai.
At mi jeex.
At mi jeex.
Mu tàmbaliwaat.
Mu boole nag maatisaay nag boole coog nag di ko roy. Yonent boobu nga xam ne moom lay tagg di ko kañ. Mu ne lu tax ma di ko kañ di ko tagg? Li xobbihi, Li annahu awla biya min nafsi allati hiya azabiya.
ngir bëgg ko.
Bëgg ko rek ndax mooy ki gën a yegg sama bakkan ma di ko tagg. Tagg yooyu ma di ko tagg nag, bu weeru tamxarit teroo ba ñuy dem rajab, lu ma bind aw tagg lay doon. Bu ñu demee rajab ba ñuy dellu tabaski, lu ma bind julli lay doon. Madaxtu xayral xalq min al muharrami ila intisaafi al aami daa takarrum lahu salaati wa salaami min rajab li xadmi sil xajati ni'mal muntajab. Te tagg yooyu ma koy tagg nag, nan laa ko koy taggee? Mooy dama koy tagg njege maaray tagg abukaari sana, madaxtuhu bi abukaari sana bi abu yaatin garibaati, nu ne la koy waxe, nga xam ne ay tagg yu raar yu neex yoo xam ne ni mu koy waxee yonent bi, te loola feeñ na ci.
yu raar wallaahi ngay gis,
Te noonu muy mel ci tagg gi, noonu lay mel ci julli gi. Lil Mustafa la si turaam lahu salaatu wa salaam ma xamti daaxi kulla aam rumtu min al mukarram. Waxtu wu nekk muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jëmee ci moom. Tagg yooyu bu koy tagg nag moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sëriñ bi di ko tagg, day feeñ waxtu wu ne ci biir ay mbindam. Day feeñ waxtu wu ne ci biir ay mbindam. Nan la ciy feeñee? Xasida gum jël di ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, da koy tagg taggin yoo xam ne taggin yu mat lay doon ci biir ak ci bicc. Bu lay jàngal meloom, bu lay jàngal bindam, bu lay jàngal doxinam ci lépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di la jàngal biiram, di la jàngal melokaanam. Nga xam ne damay wax ne Sëñ Tuubaa xoolal ni mu yéemee, léegi-léeg ñu bind téere yu bari ci mel ni mbir mu tënk ko ci ay béy.
Te neex a mokkal lool nag.
Te neex a mokkal, Xawaarix yooyu ñu doon wax, lahu min al xawaariqi maa lam yaji li saabiq wala li xaqi fadlan min al muqaddam.
neex a dégg.
Lam moo na xar baax yoo xam ne ñu jiitu amuñu ko te ñiy ñëw duñ ko am, muy ngëneel lu bàyyi ko ci boroomam. Mu ne yonent bi ay doj da ko daan nuyu, minha salaamul xajari. Kon yonent bi alayhi salaatu salaam nga xam ne tedd nga ji ko sëñ bi di misaale ci tedd nga am, nga xam ne lépp ko màggal, buy dox jant bi Niir yi Di ko tiim.
Niir yi. Di ko keral.
Di ko keral. Nga xam ne ba keroog bi muy jógee Makka jëm Madina tel Munawwara, nga xam ne 400 et quelques kilomètres Makka ak Madina, daanaka Dakar Tamba la. Yonent bi di gàddaay. Keroog ba mu tabee ci xunteem moomu xaari abi saw, ndax xaaru Xiraa la doon duggee, fa la nekkoon def ay xalawaatam. Xoolal na ko Yàlla aare, na ko Yàlla sàmme ci wut jargoñ gaag pitax maag lépp. Lu ci nekk sëñ bi day ñëw di ko tagge yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye ci biir tagg yooyu mu koy tagg nag, ci melokaanu biir yooyu ak melokaanu bitti yooyu, mu ñëw wax la bu koy tagg nan la koy taggee, ci wan doxalin la koy doxale tagg yonent bi alayhi salaatu salaam. Ndax nee na ko yow kat yaa moom samay tagg, yaa moom sama lépp. Te bu koy jox lépp la koy jox. Sëñ Tuubaa du jox yonent bi lii bàyyi lii. Jumlatu maali wal midaad wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niham juttu lahu al yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alam.
Loolu de faaw nga leeral ko moom.
Xoolal lim def.
Jumlatu maali.
Jumlatu maali wal midaad wal xalam, samay xalima ak samay lu ma moom ak samay alal, sama lépp hadiyatun lil Mustafa, jox naa ko yonent bi addi. Yóbbu ma ci jox ko loolee, dama ko jox sama ruu, jox ko samay doom, jox ko samay wayjur, jox ko sama lépp. Ba noppi xabawtuhu bi xidmati min nafsi bi nafsi min saati ila hurul rams. Liggéey bi may liggéey sama bakkan laa ko ci jox, sama jëmm, ba keroog may tab bi duutoo leen ma gis ci zahir, du ma daggal loolee. Mu jóg nag di la ko kañal ba noppi di la wax position bi mu am. Ay xasidaa ngi nii, benn bi tudd Maziyaat, xasiday gàmmo yi la. Tuubaa la ko taalif fii ci kër Sëñ Suhaybu nga xam ne Suleymaan bi sarfi al Maziyaat. Xoola ba mu cay wax: aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa allasi xafuhu shughli wa hajaati. Jébbal naa Yàlla sama bopp, la sharika lahu, kon amul benn bokkaale. Kon kooku dégagé na bokkaale Yàlla. Waaye nag maa allasi xafuhu shughli wa hajaati.
Roy ko mooy sama yitte.
Mooy sama yitte, mooy sama bëgg-bëgg. Aslamtu nafsi li rabbin la shabiha lahu maa allasi xubbuhu axza maramaati. Xubbuhu, bëgg ko, axza maramaati.
Ndeysaan.
Mooy sama càkkutéef yi gën a rëy, mooy bëgg rasulullahi sallallahu
alayhi wa sallam.
Aslamtu nafsi li rabbin la nadira lahu maha lasi nahjuhu xayra mahajjaati. Yoonam mooy yi gën ci yoon yi.
Mu mel ni ki dem sëñ Gana, doguma la ci kaw ñi nga xamante ni ñoo fi jiitu woon. Xam nañ ci ku mel ni Busayri, ku mel ni Hassan, ku mel ni Kaab ibn Zuhayr. Maanaam seen way nan nga koy mën a gam-gamle ak mën nga nattale ak wayu ku tedd kii, ndax ñoom itam jàmbaar lañu woon. Waaw.
Xam nga Kaab ibn Zuhayr saxaabi yi la. Xasaan ibn Saabit saxaabi yi la. Muhammadul Busayri du saxaabi yi. 1211 la feeñ jamono.
Busayri.
Busayri. Jëmmi Sëñ Tuubaa bi mu jógee rek am yittey tagg Xasaan. Ku ne xam na ne pànk la woon, ndax ruuxul xudsi yu ayiduhu. Jëmmi Kaab xam nga fa mu jaaroon ba indi baanat ak yi ci xew. Waaye bi sëñ bi jógee ci njëlbeenu ak liggéeyam, dafa teg bët Xasaan ci tagg yonent bi, teg Anas ci liggéeyal yonent bi, teg Kaabu bët, ku ci nekk mu ñaan boroomam ci njëlbeenu xasida Xattaaba ci Tuubaa bi muy ñaan boroomam: wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xasaani asil arani. Waaye ci biir tagg yooyu, xam nga boo demee ci raaya bi ngay wax ne Kaabu wa Xasaanu wal Busayri qad bara'u wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asrar. Sëñ bi dafa am li ñuy tudde acceptation.
Ndeysaan.
Maanaam nit ku ne dalaa nangul li nga am.
Li ñuy wax honnêteté.
Waaw.
Dafa am honnête.
Waaw, dafa nangul Kaabu lam am, nangul Xasaan lam am. Waaye moo tax ba mu jógee nag di dox di dox ba mën a sañ a wax ne gërëm loo naa Yàlla, gërëm loo Rasulullah, te ci tagg yonent bi nag laa rawee Kaab ak Xasaan.
Wa fi matxihi
jaawastu Kaaban wa Xasaan raditu anil baaqi wa an xayri xalqihi wa fi matxihi jaawastu Kaaban wa Xasaan. Sëñ Tuuba ay taggam ci qualité ak quantité moo ëppale ku mas di tagg lu mu bind.
Allahu Yujarrib wa man yujarrib ba bi taxarruj.
Man sakka fi dalika ñëwal. Waaw, lu mu bind tagg ko yonent bi.
Ndeysaan.
Ci qualité ak quantité kenn tagg ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Te moom du arab.
Déedéet.
Te kenn musul gis fu mu juumee ci naxu wala ci balaaxa wala ci lenn.
Li ko waral nag mooy yulhimu nii mursilu zil hayzumi fi naxwi wal urudi bil luzumi.
La ilaha illallah.
Yàlla ñu yónni woon rasulullahi moo ma yekkiwal. Yulhimu nii mursilu sil hayzumi fi naxwi wal urudi bil luzumi. Yaquudu ulumul xaybi rabbi muallimi ila kalkali faydan yuri lafza wal maana.
Wallaahi. Maanaam fi muy balluwaaye.
Fi muy balloo.
Bokkut ak fi gaa
fi gaa yi balluwaaye xam-xam.
Ndax moom xidma gi da cee ànd ak tawfiixi suñu borom.
Tawfiix ji.
Rafaxtu fi xidmati.
Tawfiixi xaaliqina. Gisoo bi mu dem ci géej gi dane àndaale na ma ak tawfiix yàlla. Raafaxa nii waxta masiril ahad tawfiquhu walam yakil nii li ahad.
Ndeysaan. Waaw.
Looloo tax nag ba mu jógee rek yàlla taxañal ko yoon wi. Tawaytu tariqal xaw waxtamtidaa wali qad xalal xaajaat bi rawdi wal basti tawaali ilaahi boxda sayri bi ja wali baana xayru champs yi bas de tibaahi.
Foofu la rawee gaa yi.
Kon yàlla moo ko taxañal yoon woowu.
Te nag waxtam ci daax yi jamono yi ci la amee nag
Waaw, jamono yi muy tagg jamono yi, waaw, jamono ba te atayu maa ngi ko amee ci waxtu wi may tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu boo koy dégg mooy xoolal ni mu taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci xasidaam gii ma lay wax, muy xataaba. Xataaba ba mu ko ciy tagg di ko wone, sëñ bi ni mu wuteeg ñëpp, da ngay dégg ñu ne diw peeg na yonent bi, dafa dàq tagg nangam. Sëñ Tuubaa am teel laa wax na déedéet. Aw kayfa usni ala fardin xawaa xuluqa an maddihi qad wanat lusdun sawil fitan.
Ndeysaan.
Ña amoon fasaxa, ña déggoon balaaxa, gaaña ci boppam lottu nañ ci tagg rasulullah. Lu tax? Fa kayfa yamdaxu xalqun wa xaaliquhu am daxa na ko nan na ko nit di tagge te fekk na yàlla boroomam jëkkoo tagg.
Moo ko njëkk a tagg.
Lakkin wana dëhr an am daa i shuara wan yal asabi al masi li jarmi sama. Sëñ Tuubaa dana joojo waay taxaw ci suuf laal asamaan ni mu jafee ni la jombe ci man koo tagg.
La ilaha illallah.
Waaye nag man danaa ko tagg wala udaani ko shuara. Du ma sama mbayar wala udaani ko shuara. Mu ne yonente boobee nag nuurun darixatuhu, Bahrun xarixatuhu, ammat nasihatuhu fi sirri wal alani.
Ndeysaan. Cey.
Xoola buy tudd dari xabba, xoola melokaan moom cay lamboo. Mu ne mooy ki nga xam ne yàlla laabal léppam moom rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Xolam ba ci ndigal yàlla yi rek la nekkoon. Waaye bokk na ci li gën a neex mu ne la rasulullahi de foo ko fekkee mu ne tekk noppi, ma ngay xalam boroomam. Fu muy waxee ma ngay tudd yàlla. Liggéeyal ko nag, liggéey ba nag cant yàlla la ci ay xew.
Macha Allah.
Xoola googu tagg.
Ndeysaan.
Wala si sumtuhu fikrun wa mantixuhu dikrun wa xidmatuhu shukrun alal minani.
Allahu akbar.
Waaye wal qalbu muqtaribun wal juudu munsakibun wal jismu muntasibun fi l fardi wa sunani.
La ilaha illallah. Ak xam waa ji.
Bu koy kañ. Xol bu jege boroomam rasulullahi dëkkaale ak moom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëmmam ja melokaanam wa tab guy sottiku moo gën a tabe ñëpp moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne mooy ki nga xam ne ba mu koy tagg ci gës bi dane wal juudu musri diyemi. Tabuk rasulullahi gi day gàcceel ay waame, ay duus, day wa gàcceel lépp lu mën a doon. Tagg googu mu ko doon tagg nag, li tax mu wutee ci ñëpp dane matxu nabii sil masayal maaxi axna ani suyuf wa rimaaxi. Naka li tax Sëñ Tuubaa yurutoon ay xeej, yurutoon ay jaasi, nee na tagg rasulullahi doy na ma walis loolu.
Moo nekkoon ay xaaj,
ay xeejam, nekk ay léppam. Kon nag melokaan woowu suñ borom melokaanal ko mu jóg di tagg yonent bi ak war may tagg yi na madihi mahal aadaabi.
Ay teggin.
Ay teggin la cay boole.
Kenn musta gis fu mu ko sàllaloo.
Déedéet, du ko sàllawlu.
Lu way yi bëri bëri bëri.
Déedéet.
Daf koy jox rek.
Daf koy jox.
Du ko ëppal itam.
Déedéet, déedéet. Sëñ Tuubaa yaa man bi am daaxihi ta'tiiniyal busharu yaa Mustafa yaa rasulallahi yaa basharu.
Basharu, ndeysaan. Ni mu mel rek la koy jox.
Ni mu mel rek la koy jox. Ba noppi nag ñàkk ci moom sago soo xam ne bu koy tagg nee na sama xalima yi ak sama daay yi bu ko sëppee di bind, mbégte mi ci yonent bi bégloo moo may fàttaloo lori noon bi. Daxaa midaadi qadaa xaaji li xidmati man tabshiruhu daral a'daay alsana.
Fa mablaghul ilmi daal
fiihi annahu basharun
wa annahu dunahu aqlun Wa afkaaru.
wa afkaaru. Waaw.
Macha Allah, ndax
kon falaa taxiis ibna Abdallahi bil fudala inna al kawaakiba yuxfiha sin. Xoola ci raaya sëñ Abdul Ahad.
Bu la sëñ bi dee identifier yonent bi te ñëwagul.
Non, raaya moom beneen affaire la moom.
Dana lil badri nuurun azimun yustanaaru bi. Weer daal bu feqee toll ci 14 fan, adduna leer nañ, nga ne askay, mu ne lakin ida lam yakun li shamsi izhaaru. Waaye lu mu leer leer, bu jant ne tal mu suuxu. Lil xas bi tuulun la daa ayni laha nawarat, lakin ida xawlahu lam tanbut asjaaru. Boo duggee ci taal àll bi, dugub ju focc, foo tollu seen mu gudd lool di léw-léwi, waaye bu ron génne ñëpp dem pax. Yakunu lil biiri maun taaba mashrabuhu lakinahu min xalijil bahri aqtaaru. Boo demee ci teen mu dëy, teen bu am ndox bay fuur fees dell, lu ndox ma bari bari, boo demee géej mu di toq ci moom. Noonu la ko sëñ Tuubaa di leerale, di la jàngal kan mooy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Melokaan wu ne la sëñ Tuubaa di jox ci yonent bi ci taggin yu mel: nabiyun, rasulun, xayru abdin wa sayidin, xalilun, habibun, mislahu laysa yu'lan.
Laysa yu'lan. Macha Allah. Kon soxna Mame Bousso, xam naa ne bu ñu ko toppee nii mën naa guddi lool te duñu jeexal, ndax tagg yi dafa neex.
Macha Allah.
Ci ki mu koy jëmale, waxuma dara, waaye neexiitu làmmiñu arab bi, ndax da cee am tànneef lool nag ci jekk ko. Waaye dem sax ba yëg ne lii muy wax ni amul kenn ku ko man.
Déedéet.
Ci xasida goo xamante ni daanaka ca la jommale nag gaa yi, muy xasida ak asinu mu'jamat, nga xamante ni moom dafa yëg ne moom mi ngi ciy wane boppam bu baax a baax a baax ci jekk goo xamante ni jekk na ko làmmiñu arab. Waaye itam woyee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci noo xamante ni mësee ko gis ku ko wayee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xab yu bëree bëri. Soxna Maam Bousso, xam naa kon dañ lay jox rek nga wéyal ba ci kanam, incha Allah.
Macha Allah, si Abdoulaye, xam naa lépp rek dafa tënku ci waxtu te war nañu ubbi téléphone bi, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñu daal di participer ci biir émission bi. Comme ni ko Serigne Gana waxee rek, nga xam ne Serigne Touba léppam da koo jël jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne Serigne Gana, turu Xaadimu Rasul, ndax da koo liggéeyal ba mu tudde ko ko, wala Serigne bi moo ko tànn tudde ko boppam? Nga dinañ dikk tamit ci ak njabootam, nga xam ne mën nañ ne ñëpp yonent bi la leen tudde. Bala ñuy ñëw ci loolu, Serigne Gana, nga ñëw ci turu Xaadimu Rasul.
Di wax rek, xam naa balaa suñ Gana di tàmbali, mën nañ jaar ci numéro téléphone bi 78 8 39 39. Ku ci jaar rek nga ñëw wane sa mbégte ci li nga xam ne moom la Gana di nettali, jëlee ko ci alxaadim, waaye mu jëm ci almaxdum sa alayhi salaatu wasalaam. Kon sëñ Gana, bismillah.
Ah, jërëjëf. Xam nga sëñ Tuubaa moom tuddewul boppam Xaadimu Rasul. Dafa am tur woo xam ne tafaaulan lay doon, kon gàtt nga. Mi ngi mel ni nga ne man diw murid saadix, yow yaa ko tudde sa bopp. Sëñ Tuubaa, sunu boroom mi nga xam ne mooy boroom lépp, moo ko tuddee Abdul Xadim.
Xëyul xëy rek ne man maay.
Déedéet.
Dafa am fu mu jaar.
Xam nga ba muy wax ci njëlbeenu ay waxam, dafa wax ne, te booba ma nga ca bi muy tàmbali jaar ci masaayix yeeg awraad yi, ba xëy nag wax ne awwalu mabtada bihi xadim taalluqul bi wa taqdim wa azala xilmal aama jeysi wa xal boo admaraha min asin munsarixan fii jeysi min xayr rabbil wara xadim usnil xayr. Kon lépp booba rek ku ne ci lépp, waaye raama rasulillahi min ilahi kaw nii xadimahu wa abdullah. Kon yonent bi moo sakku mu nekk xadim.
Ko sàkku.
Ala alladi talaba kawniya al xadim lahu salaama sil bari xadim. Nee na yàlla it moo ma seereel ne may xadim. Shahida lil baaqi bi anniya al xadim wa xidmati lil muntaqa bishrun yadu farraxani akram bi annani xadim. Kon yàllaa ko bégale ne ko yaay xadim rasul, waaye borom bi la tax mooy état bi Sëriñ Tuubaa jaar da ko jëf bañ takkal ko. Xam nga loolu garaat la. Xam nga xadim rasul dafa am ay maratib, ay tabaqaat yooyu jéggi, te yépp Sëriñ Tuubaa da ko rempli. Bu dee cofeel gi, mu dem ba bëggatul doom, bëggatul alal, bëggatul dara. Maxat mahabatil muxtaar sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu abdan xadiman muskaana li sanna.